Yo, yeah, it's dead in this town.
Naay atureer na ana Pap Jaamu ma samba jee waaw Friole ñaalo gay naa ko daan jël. Ana Pap Jaam lay woo, wayu ma la ci nay Pap Jaam, wayu ma la ci baay ma del ma lay way réew mi ko wax Pap Jaam, kon way la leen ma Pap Jaam, woo naa la tey la samba yaa negaan kuy doon ma samba jeey Pap Jaam guy ganisnaay ature. Ana Pap Jaam, Papa Njaay tey la lay la mëlëme kuy doon ma samba jeey Pap Jaam guy gani demba daru daru go ñay samaam ma samba dembaleel ngoñ takul tere laala tulu nam ma kolo baadi jar ndem dago faale ma wa joor kuma samba yaay jaloor boy ñangay sa baay waaw yirim aga lambaay yirim ndeela ma ca lambaay yirim aga lambaay waaw waaw yirim ndeela. Ana Papa Njaay yirim ma ca lambaay yirim ndeela ma ca lambaay.
Diourbel d'abord bi mu jógee ba léegi, animateur bi wax na ko léegi, yàggul, waaye li mu am ci doole ci biir Diourbel, yéen a tax. Donc bu leen ko yàq, liggéey bi ñuy def pour yéen la. Tey man maa fi nekk leader du mouvement citoyen Diourbel d'abord. Demain mën na nekk keneen koo xam ne mooy yeggale liggéey bi, parce que continuité la. Mais jeunesse bi, dama bëgg ñu consciente, ñu xam ne lépp lu ñuy def, lépp lu ñu bàyyi Dakar pour ñëw fii pour liggéey ko ak yéen, pour dëkk bi xumb la, pour dëkk bi yëngatu, ñëpp am ci lu ñu jàpp yóbbu seen biir kër. Te loolu noonu duñ ko mës a bàyyi. Donc Cheikh Niang ak Gris Mbacké, Awa Ngiraan doomu Ray, amul frère Tidiane Faye, Catu Diourbel, Remorque, Tafatine, Dinki, Bébé Awa, Bébé Lagrose ak Cartouche. Donc xam ngeen ne sama discours du yàgg, mais dama lay wax rek, talent yi ñu ngi biir Diourbel, talent yi ma gis nii biir Diourbel mën nañ développer dëkk bi. Talent yi fi nekk nañ bokk ndey bokk baay, lépp loo xam ne dañ koy organiser ñu dem ci ak dal, dem ci ak paix, parce que c'est du sport. Mais li ñuy développer dëkk bi tey askan bi lay jariñ. Cheikh Niang bu amee cachet ba dem ci këram du xalaata jël gaalu looco. Boo doomu Mbàkke bu amee cachet dem këram dina mën a dundal njabootam pendant 5 mois wala 6 mois. Mais du yem foofu, parce que bu ñu bëggee dëkk bi changer, il va falloir que ñun ñu changer ay mentalité, ñu changer suñu doxalin, ñu bokk ndey bokk baay, solidaire suñu biir, di jàppalante suñu biir. Alors mouvement Diourbel d'abord nag, siège bi mi ngi nii. Pape Ndiaye moo am xalaat bu rafet tey dajale ñu fii pour may jëmm li nga xam ne mooy mouvement citoyen bi. Loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Membres yi aussi kenn demul ngeen des, parce que tout le temps lépp lu ñu organiser ñoom ñëpp teew nañ. Ki nga xam ne mooy Maysa Mboup également mi ngi sunu ginnaaw di ñu jàppale ak Géej Ndiaye. Donc c'est des acteurs culturels yoo xam ne waruñ leen a fàtte, war nañ leen jàppale. Donc dans tous les domaines, le mouvement Diourbel d'abord pare na pour jàppale leen, jàppale askanu Njaareem pour que Njaareem dem ca kanam. Aujourd'hui nag du débat politique, mais seen rak seen doom mooy wax ak yéen. Bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga war a wax ci li nga xam ne mooy programme ak projet politique, bu boobaa dinañ xam li tax a jóg mouvement citoyen Diourbel d'abord. Mais li ñu soxal mooy la municipalité, l'équipe technique qui est là, defuñ dara ci biir Njaareem, jàppale wuñ doomu Njaareem. Bu ma koy wax sama xol day jeex, parce que Njaareem li fi nekk dafa metti. Man su ma jógee Dakar, nekk cadre de l'administration, nekk inspecteur des impôts, ñëw fi wàcc sur le terrain di jàppale samay jeunes, samay mbokk, samay papa, samay yaay, c'est parce que dafa am lu ma metti. Li ma metti mooy que askan bi li ñuy dund dafa metti, te li ñuy dund dafa doy. Ndóol gi dafa metti, ñàkk liggéey gi dafa metti, njàng mi metti na di sooxe, lépp luy infrastructure, assainissement, pàccoo terrain yi, suuf si dafa doy. Loolu moo tax ñu wàcc teg le mouvement citoyen Diourbel d'abord. Loolu nag da ngeen koy dugal seen bopp, ngeen jàpp ci mouvement bi mu jëm ca kanam. Bu jëmee ca kanam, yéen la jëmal ca kanam, yéen a ciy gis seen bopp, muy lutteurs yi, muy artisans yi, muy animateur culturel yi, muy journalistes yi, parce que dëkk bi ni mu mel nii rafetul. Dëkk bi ni mu mel, yéen ñëpp yéen seen teg seen bët, amul kenn ku mën a xëy yóbbu junni sa biir kër. Loolu c'est pas normal et ça fait plus de 60 ans ñuy dund situation bu metti boobu. Jeex na, jeex na tàkk, parce que doomu Diourbel màgg na. On a une équipe technique qui est là, qui va se battre, xeex pour jëlee ndóol bi biir Diourbel, xeex pour jëlee li nga xam ne mooy sous-emploi biir Diourbel, xeex pour étudiant bi gis boppam, xeex pour lutteur bi gis boppam, xeex pour Njaareem rafet ba ku fi jaar da nga fiy bëgg a dëkk, xeex ba ñi nga xam ne dañuy dem bitim réew seen bakkan di des ci géej gi, ñu ñibbi si toog ñu liggéey fii biir Diourbel. Parce que doomu Bawol yi ma gis am nañ compétence, am nañ talent. Kenn demul ngeen des, du ngeen sàcc, du ngeen luubal, du ngeen def lu bon. Kon ñu baax ngeen, ñu baax ngeen, ñu baax ngeen. Doomu Bawol mënul bon. Donc nañu continuer ci lancé boobu. May ñaan nag combat bi na fees dell, membres yi nañ mobiliser wu, ticket yëpp mën naa garantie na danañ ko jënd, stade bi na fees dell. Les membres sont prêts pour vous accompagner dans tout ce que vous faites. Et là, je salue le président du CNG, Mbaye Diaw, di saluer aussi Etienne Ngom ak Adama Gakou ak manager Ñaari lutteurs yi di wax ne on est prêt pour vous accompagner. Li ma mën a engagé wu aujourd'hui len la mooy Pape Ndiaye, dama bëgg chaque 3 mois ñu organiser lutte à Diourbel, mbër mu nekk ñu jox ko chance am. Man de mën naa ko garantir, engagement boobu laa mën a jël. Chaque 3 mois combat de lutte à Diourbel, mbër bu nekk mën a am loo yóbbu sa biir kër. Bu ko defee xale yi toog bañ a jël gaalu looco. Li ci des li may waxaat mooy lan, étudiants yi nañuy ñëw fii chaque 3 mois ñu def conférence, ñu def atelier, discuter ci benn thème, citoyenneté et développement. Li may wax jigéen ñi, mbootaay yi également lenn la, financement dinañ leen ko jox. Buñ leen joxee financement ngeen liggéey, créer seen structure entreprise ba nga xam ne du ngeen toog di ñaan kenn. Ñi nekk ci acteurs culturels yi également dinaa jël engagement ci ñoom, mooy lii concert, soirée, lépp loo xam ne day animer ville bi, nit mën ci jële comme pour yóbbu këram, dinañ ko def. Donc le mouvement citoyen Diourbel d'abord mi ngi fépp, seen yëfu bopp la, yéen a ko moom. Diourbel d'abord ca kanam, les membres de Diourbel d'abord en avant. Le combat c'est le 23, que le meilleur gagne. Merci beaucoup.
Papa Thiam neexul leenam, Pape Thiam neexul leenam, Pape Thiam doo torox, déedéet doo torox. Lu tax sa baay ñaanal na sa yaay doo torox. Aw leen gaay, aw leen loxo, ne leen doo torox. Pape Thiam doo torox, sa baay ñaanal na sa yaay doo torox. Gaay bi la dëgg la, xoolal ku ci ànd ak Papa Thiam Diourbel d'abord, ku ci ànd ak Papa Thiam Diourbel d'abord, ku ci ànd ak Papa Thiam Diourbel d'abord, ne Diourbel d'abord, ne Diourbel d'abord, ne Diourbel d'abord, Diourbel d'abord, Diourbel d'abord.
Yo, yo, it's dead in this town.